Dañuy daal di jël li nga xam ne mooy sa carte d'identité vérifiée. Instant bi c'est bon, ñu ngi procédé ci li nga xam ne moom mooy jël ay spécimen.
Arrière leen.
Instant bi mu ngi nii di choisir spécimen. Mu ngi choisir ay spécimen. Instant bi nag on a 19 candidats fu mu nekk nii nga xamante ni war na koo jël. Instant bi Bassirou Diomaye moom moo nekk ci 18e place bi. Voilà, mu ngi noonu, jël na Bassirou Diomaye. Mu nekk nii dafay jël enveloppe bi. Gis ngeen instant bi jël na. Donc mu ngi noonu, ki nga xamante moom mooy le président Ousmane Sonko daal dina dugg ci li nga xamante ni moom mooy urne bi, choisir na spécimen yi nga xamante ni loolu la war a jël ba noppi. Fu mu nekk nii nag dafay daal di dem rek dugal li nga xamante ni moom mooy choix wam ci enveloppe bi, ñëw dugal ko fi nga xamante ni moom mooy ñëw dugal ko ci li nga xamante moom mooy fii. Gis ngeen ko nii, honorable Guy Marius Sagna moom daal dina accompagner si le président Ousmane Sonko.